Dafay wane yow sa iñaan. Dafay wane sa iñaan. Loolu mooy dox di dem ba yow nga toog sa live di jooy jooy yu métti. Magam 44 ans bu toog ci internet di jooy. Kali, jooyoo namm sa ndey, jooyoo namm sa baay, jooyoo sa jabar dafa am doom. Gàcce nga doon jooy parce que da nga toog di xas nit ñi, di saaga nit ñi ngir Malick Naar, te moom dafa bipolaire. Malick yëgut fuy métti. Mu romb la dem ne dàq naa la, mook Adamo dàq na la, nga rus tiit di jooy. Gàcce gi la jàppoon, naqar gi la jàppoon ak métit moo la jooyloo. Nga pare, li yóbbu suma yaay, li yóbbu suma mag, du ma fi bàyyi. Maa ngi baalu ak ñépp. Cheikh Ahmed Cissé, Adamo, bépp Sénégalais boo xam ne yëg nga ne man Kaliphone Sall mus naa la baal ma ak neen bëggante, neen defante jàmm, neen waxante lu baax, neen taxawu wante, baal naa ak ñépp. Ma toog liir la. Adamo golo la woo ma. Ma ne ko Adamo, mu ne waa, ma ne ko kii xol bi moo bon, dina fexe pour fayu, dafa xamut lu mu war a def. Mais internet ñàkk liggéey, toog di wax ñu lay fay, ku ko ñam dootoo tàngal sa taati ngir liggéey, ndax toog muy dox la. Ma ne ko du bàyyi kaa ngir ñett. Dafa mën a mer te su meree du contrôler boppam, amul xel, te mer noonu borom la. Dafa soxor, gàcce doomu aadama ak naqari doomu aadama mooy mbégte Kaliphone Sall. Kaliphone bu ngeen ko gisee mu teg musique di yëngal tuunam gu ndaw gi ni ruy bu dagg, dafa fekk nit moo am naqar mu kontaan, mais moom mënut a kontaan ci mbégte. Ñetteel ba xam nga lan la? Day duul ñu koy fay muy dund di dundal ay jabaram, du mën a bàyyi kaa. Adamo enregistré na loolu, dugal na ko, maa ko wax ci guddi gi laa ko wax. Ma yéeg ci live am, man damay sóoraale bés bu ñëwagul. Ma ne ko Kali, mu ne waa, ma ne ko man Cheikh Ahmed Cissé, bés ni ki tey dootuma wax ci yow fekk yow waxoo ci man. Déglu bu baax la ma ko wax, damaa côté wax ji parce que xam naa ne du bàyyi. Ma ne ko ni nga ma baaloo laa la baale. Man nag gor laa, maa moom suma plateforme, doo fa dégg lu ñaaw. Loolu rek wax ju rëy la. Dama ko ne man gor laa, maa moom suma plateforme, yow Kaliphone doo fa dégg lu ñaaw. Fan yooyu da ngeen dégg ma wax ko dara. Bi mu defee loolu mu ne bàyyi na Malick Naar. Yéen a ngi liir jeu bi. Adamo ñëw live fu Kaliphone. Ma Kaliphone a ngi wax, Malick Naar yónnee ay preuve Adamo. Adamo balancé Kaliphone benn, balancé ko ñaar, balancé ko ñett. Kali bu tiitee boo ko jekkoo day dëtt. Bët yi nii la koy def. Bët yi day kamm-kamm, dama ko xam psychologiquement. Ma toog ci suuf gis na jekku neen suma waay, ma daw yéeg. Kaliphone fu sa taat tàngee ci internet bi ñépp mën neen koo seede, man damay taxaw. Te musuma toog yëkkati sa naqar yow Kaliphone, musuma ko def. Na ma ñépp seede, musuma takk suma live pour wax la lu la naqari. Man damay takk pour fayu, parce que xeex bi amut njëriñ. Man nitu intérêt la. Pour man sa plateforme ak suma plateforme mën neen koo utiliser ci kaf ak ree ak jëriñante, mais pas saagawante ak xasante. I'm too mature for that. Man suma maturité weesu na loolu. Adamo lan moo ko indi woon ci sa kaw plateforme? Mooy suufeel la, wan loola sa wëccu, wan la ne doo gor, wan la ne Malick Naar lay dundal, ripaas la la jox sa kaw plateforme. Adamo dafa wax ba nga noppi. Bi nga bëggee wax, ma ne la Kaliphone dimbale ma ngir Yàlla, bul tontu. Ñépp ak may seede sa ay followers. Ma ne la bul tontu, soo tontoo daanu, noppil. Ñi la bëgg yëpp tekk ci suuf naan la déglul Cheikh Ahmed Cissé. Kaliphone, man awma xol bu bon, man bañuma kenn, damay régler suma bopp rek parce que maa ngi waajal dee. Awma temps bañ nit. Ma contrôler communication bi. Ñu wax lu ñuy wax ba Adamo dugal Malick Naar.
Keroog Amzo mu ngi fa, Pape Mbaye fa. Mbaye nit ku baax la, moom kenn du ko mere. Mais keroog Pape Mbaye ñëwutoon pour jàppale la yow, déedéet, dafa ñëwoon pour coow li jeex, ndax Amina nitam la, Malick Naar nitam la, yow nitam nga. Ci position boobu, intelligence su Mbaye mayut ko mu ànd ak yow di saaga Malick Naar. Géwél la, xamut lu bon, du ko def. Te ci jamono xeex, sa nit da nga koy jàppale rek wala nga bokk. Moom mu ñëw beese affaire yi. Amzo, Amina ko indi, Adamo, Malick ko indi. Man ma nekkoon ci kaw, man maa la doon faral. Pape Mbaye faralu la de, moom daf doon dox jàmm, coow li jeex. Amzo, Amina ko indi, Malick ñoru ko. Adamo, couple bee ko yónni. Man kenn rek nga amoon Kaliphone, may contrôler sa wax, di contrôler sa réaction. Biñ la waxee saaga la ba pare, ku ci nekk ruube, Adamo dugal Malick Naar. Yow Kaliphone, yaa doon xàccu pour wax ak Amina. Fi ma toog, suma deret ak may xeeñ, nga naan ko suñu sorole ne wax ak moom. Amina bañ, yaa ko forcé wax. Nga sàkku Malick Naar dugg ci live bi. Malick Naar dugg, ma mité. Bi Malick Naar waxee bay jox Amina, ma wàcc ndànk, ndax xam naa fi Amina doon jëm, parce que nandite la, dina la pousser ci wax ju rafet. Ñaari suwaa ngay am: nga bàyyi, soo bàyyee perte nga, boo ko ci topp nit ku bon nga, sénégalais yi jéppi la. Ma roccee ko ndànk. Bi Amina di daaneel, fekkut ma fa. Biñ daanelee, ma ñëwaat conseillé waat la. Kaliphone, keroog la képp ku am dignité ak personnalité génn ci yow, xam ne yow doo gor. Doon gor dafa jafe, du ci làmmiñ. Gor acte la, gor noble, noblesse la. Sa ay follower jéppi la. Man nga gis muy ñaari situation. Nga toogaat duggaat ci couple bi. Man am naa plateforme, am naa sa plateforme. Yow sa nit ñu bari dañu yéeg ci kaw sa plateforme di la yedd. Man du ma ko def, parce que kilifa doo ko yedd ci mbooloo. Te yow sa plateforme kilifa nga fa, yaa ko moom. Ma yëkkati suma téléphone, woo la, waxtaan ak yow, yónnee la ay vocal. Ma ne la: Kali, bul wax ci couple bi, bàyyi leen. Boo ci waxee da ngay ñàkk fayda, day mel ni da nga obsédé ci ñoom. Bàyyi leen ñu dund. Couple bu wóolu wante amatul, couple boo xam ne weerante moo fa am, foofu respect amu fa. Daral leen jëm. Amina dafa sonn, day bàyyi. Malick dafa obsédé, day prouver. Seetaan leen, bu ci wax. Nga ne ma duma ci wax, nga xëyaat live, nekkaat ci coow li. Ma ñëwaat sa kaw, jàppalewaat la. Ba sa nit ñëpp mere la. Yow Kaliphone mi waatoon ne doo mës a saaga Malick Naar, doo mës a wax ay secret, da nga jox Amina Poté raison. Xam nga lu tax? Daf la musta wóoloog jëkkëram. Ndekete yaa ngi ko doon macro ak ay jigéen. Bis dafa ñëwaat, nga tegaat jigéen ñooñu ci live bi, ne wax leen ne Malick mu ngi leen doon woo, mu ngi leen doon doxaan. Nan ngay bëggee nit, nga ne da nga bëgg nit ak jabaram, nga koy may gel? Ana ngor? Ana ngar mi? Ana rien que la vérité? Loolu macro la. Lii ma wax ni lu nit ñi teg bët la te yàggul. Temps bi di dem, di dem, di dem, ba nga toog saaga Malick Naar. Waaye Amina Poté taxaw bi mu taxaw moo tax fekk sëy bi tasut, sa xol du sedd. Fan yi nag ñaar moo la naqari, moo tax amoo jàmm. Maam Bousso mi nga bañ a faral, nit ñi di ko faral, di ko may ay fleur, sa xol bi di dagg, muy benn. Malick Naar ñëw ba Paris sa dëkk, yëkkatiwut téléphone woo la, waxut ak yow, sagalut la, parce que Malick jabaram la bëgg. Xam nga boo demee ba naan nit ki sa jabar nga ma jëndi, yow yaay kan Kaliphone? Benn xar muy mbee nga rek, sa tuun gu ndaw mel ni ruy bu dagg, ñu lay may xaalis ngay lekk. Lekkal te noppi, lekkal te noppi. Man nga gis maa taxaw sa boor, orienté la, musuma laa yedd ci mbooloo. Lépp lu ma la bëgg a wax ci audio laa la koy yónnee. Même bu ma la bëggul, même bu ma la respecté wul, man ngar mi laa.
Jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo piir la. Beneen bi nga jotee ak Mohamed di telli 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 telli, man maa ñëw taxaw organiser xeex bi. Yaag Mohamed rek su ma la bàyyi woon mu téegal sa ndey digg bëccëg ndar kàmm, du sa moroom aller retour. Mohamed moo la mën aller retour. Man maa la jàppale, maa ñëw taxaw orienté débat bi, jox la ay consigne, yemale la, wax la foo war a yem. Boo bëggaan a xeex, foog nga ne na seex bi ñëw, maay contrôler débat bi, def ko ba mu doon xeexu intellectuel. Yow mënoo xeex, xamoo nu ñuy xeexee. Yow wax nga bëri bëri, wax ak mën a xeex du benn de. Bi nga dugalanteeg Mohamed, Team Rox bokk ci di la cottal, man maa ñëw ba pare. Lu leer laa la wax, dama leen allié wuñ, sotlewu ma la, doo suma xarit, dama am intérêt ci guerre bi. Maa la tegal stratégie, ma ne la boo bëggee Team Rox noppi, bul ci dugal Rox, seppi ko ci bam set, concentré ci Mohamed. Ma ne ko ndax xale yii ma gis buñ duggee ci yow, sa xol bi dafa gaaw, da nga mën a tontu, ignoreel ñii, ñi da nga leen di ignorer. Ma ne la te foo gis ñuy dagg sa compte, bul lire commentaire yi, coupé ko, parce que yow àttanoo ko. Man ni ma ko àttanee di leen seetaan ni ñuy wax may ree, yow mënoo ko. Ma conseillé la ba nga mucc ci ñoom Rox. Ma ne la del tibb Mohamed te bul di bari looy indi victime, parce que Mohamed dafa muus. Victime boo fi indi dina doxandeem. Protéger victime Mohamed yi, bu leen wane. Wage mi nekk Paris yaa ko weer bañ koy saaga ba muy justifier ba Mohamed di ko enregistré. Man victime Mohamed yi wax ak man dafa bëri te du ma tudd turu kenn, te bis bu ma toogee pour wax ak moom dina xam ne Cheikh Ahmed dëgg la wax, te dinaa fexe ba xelu Mohamed mi du xam ne kii ko wax. Loolooy nandite. Ma orienté la ci suuf ak ci kaw, wax la loo war a def. Mais doomaraam nga, imbécile nga. Benn kilifa Wave wala neexal la, may la 2 millions, nga xëy dem ci live fi léef Wave dañu wóoru Wave nangam. Man dama jooy, ma ne Kaliphone mooy mbaam. Su doon man ba ma victimisé wu ba képp, Mohamed laay jël dossier am teg, du suma objectif. Mais ci même guddi nga toog maa gagné bureau de vote. Yan bureau de vote? Bureau de vote imagination, yaa mën a duul. Bureau amul ba ñuy voté, loolu imagination la, moo lay won sa psychopathe bi nga doon. Maa gagné bureau yi, nit ñi yéeg di la ruube fii ci parcelle, yaa gagné, nokk nga ko. Non, fan nga gagné ak naka nga gagné? Yow xam nga lan moo doon gagné? Mohamed di telli telli bañam yu bëri yooyu, nga fexe ba siif ko, am sa xaalis ak Wave, jël sa combat orienté ko ci Wave. Kaliphone Sall, 500 000 personnes plus ñoo lay topp. Lu mu bon bon am na 100 000 personnes yu la bëgg. Pression bi buñ ko tegoon ci Wave, nga am ci entre 50 ba 100 millions. Su boobaa nga bàyyi toog di duulal ay gor ñu lay fay, da nga koy bàyyi. Mais muusoo nga bàyyi Wave, concentré ci Mohamed, ndax ni may neen la 2 millions ba pare na la neen ci wax. Wave jël na sa dossier kala sa ndeyam ca xaj. Man de bu ma daloon, man Cheikh Ahmed Cissé, Mohamed laa ko naan yaa gën suma yaay, yaa gën suma papa, may ma nii ma ñëw, may ma nii ma ñëw di transférer ay xaalis suma Wave, naan leen tayuma ko, xaw ma ku ko def. Bët bu set ma teg ko Wave. Billaahi wallaahi kali, oh my God, man ba tey lii mënuma la ko baal. Man lu mu gàtt gàtt maa ngi doon xalaat ne sa tuun gi mu ngi sa xel mi, waaye boo ma dégloo man nandite bi, lu mu gàtt gàtt man maa ngi doon compter benn 20 millions boo xam ne mën naa cee jënd ay jamaa jox ko suma gel quoi. Man loolu laa doon xalaat, nga nelawal ma muusoo. Man kon damay wax ñu may dugalal, suñ ma dugalee 1 million, mam partagé si saa si, wanewaat ko, indi preuve ne xaw ma kan la. Wave ñu ngi koy def. Billaahi, boo jàppee Wave foofu ak say followers, booy internet yi nga neexal leen, ku ne 100 000, ñuy 50 000, ñuy bind Wave di ko tage ba algoro bi capté Wave ba ñu war a dugg Wave Sénégal ci boppam ñooy wax ak yow. Billaahi du ma wax, dama naan téléphone wóorul parce que dama ragal. Ñëw leen ñu waxtaan. Ise leen la yónnee wala avocat, ñu toog nga victimisé wu, parce que sa transaction Wave bëri na xaalis Kaliphone, parce que da ngay duul ñu lay fay. Diw day dugal, diw dugal, diw dugal, nga ne leen lii yëpp dafa arrêté.
Donc damage lay laaj. Man nag bëgguma dem tribunal, parce que yow xam nga Sénégal mënoo faa teew, dañoo tëbal sa ndey, mënoo ñëw. Ma ne leen man Wave laa doon topp, bëgguma. Léegi dama bëgg ñu def ñaar: ñu setul lii, ñu fay ma suma damage, ma bàyyi coow li, ak tam Wave def ma ambassade pour un an, nga lekk sa wàll ba pare dem sa yoon. Mais muusoo fii laa doon jëm ak yow. Waa ku iñaan dina jëm ak yow fii ku la bañ. Wax naa ba sonn, Kaliphone, bàyyil Mouhamed, du sa combat, parce que Mouhamed teeyul. Am xelam saay-saay ak am xeli àdduna du benn. Mouhamed su muusoon dëgg du affiché wu TikTok. Waaye moom na ma xaar bés bu ma toogee ci laay xam ay sa àq la dal. Yaa Kaliphone, maa Kali dañoo àndut ba àq kenn di ñu dal. Mouhamed, yow boo mënee fexeel ba bu ma toog, man damaa gàddu, dama téye te argument par argument ba pare. Caaxaanewu ma la de. Man def ma ko pour gagner bureau de vote, pour protéger ses victimes, pour wane sak yées ak sa danger ci société bi lay wane. Ay vidéo laa lay defal yow, monté ko. Li Seneweb di dugal bokkut ak Sénégal, dóor ko benn yoon mu jeex. C'est pas man maa war a doon gagnant bi, mais victime mi, say victime yi dee, yi xaru, yi nekk di dund traumatisé, ñoo war a siggi am ndam. Man loolooy suma wax ak yow. Yow may ma noonu ba ma ñëw tey Kali la, waaye da nga xam ne fàttewuma la, yàkkamtiwuma la, te duma la fenal, duma la sosal. Ba ci victime yi ñëw ko amul preuve duma ko déglu, ci preuve laay dox. Sa ay victime dem neen ba 87, mais tey wax ju du yow, xaar ma noonu. Léegi Kaliphone, bi nga waxee ak Mohamed ñu traumatisé la, man maa la jàppale, maa ñëw taxaw sa boor te sa soppee wallahi xam ne li may wax ne du fen, dëgg la. Yéen ñiy seetaan, tapote leen live bi ñetti yoon leen ma wan. Su tëbee xamal ne den ko dagg, parce que mënu leen a nekk 4300 te mënu leen a tapote. Su daggee ngeen xam ne den ko signalé, dagg neen ko, dara jotu ko, den koo dagg. Yow Kali, occasion yi yëpp sauvé naa sa tuun gu wow gi. Occasion yi yëpp dama sauvé sa tuun gu wow gi. Waa kon man su ma bonee, man nan laa bonee ci yow? Yaa ma njëkk a duulal ci internet, yaa njëkk a def interview saaga ma, yaa njëkk a taal sa live saaga ma, yaa ma njëkk a attaqué. Kaliphone Sall, maa ngi lay laaj benn preuve. Lan moo la musa naqari ci àddina Cheikh Ahmed Cissé moo ko def? Loolu amut. Te Kali, wallahi suma wallahi, képp kuy ñëw suma kër xam na ne dafa amoon caméra. Te su ma bonoon, ma bëgg lu bon, foofu laa lay enregistré. Mais yow bi nga commencé dugg suma kër, ci laa désactiver caméra bi nekkoon ci boori waañ bi, ci néeg bi, pour nga am sa sutura. Ma désactiver bi ci salle bi. Yéen ñi ci TikTok bi, xam ngeen Jessica mi moo doon ànd ak Rox, ànd ak kuy tudd Mia Sow, dekk France, suma jarbaat. Bi mu jugee Paris ñëw vacances, ci man la nekkoon, may nijaayam di kilifaam. Xaalis bi nga xam ne xaritu Adja Thiaré bi man la ko dénkoon pour suy dem ma jox ko ko, Mia moo fay xaalis boobu ci guddi googu. Mia danga ko doon làmbatu ba bu coow li amee dafa bëggoon a dem gendarmerie confesse contre yow, ma bañ. Suma xarit bu sant Touré ñëw kër ga, nga def ko ko, mu taxaw na ma: Cheikh Ahmed, kii du nit ku baax. Kaliphone, mos neen ma livrer hamburger sa nga lekk ko. Xam nga damay bañ yu ci bëri wax ko mu mel ni sos, parce que xel moo ko nanguwul. Maa ngi suma cabinet, man ku ma xam-xam ne damay mën a tëju ci néeg. Maa ngi ci néeg bi, ñu livré ma benn hamburger te mu sol lu ñuul nii, am yaram. Balaa may génn, yow yaa ngi lekk hamburger bi. Ma toog di la seetaan rek, mu pare ma may ko 10 000 ne paasal demal, hamburger bi dem, yaa ko lekk. Te lii ma wax nii, soo ko waatee ci Yàlla ne damay fen, du dëgg, nga yëkkati kaamil. Benn jigéen bu am yaram bu ñëw seet si ma, maa ngi suma néeg, génnuma, nga tëjoog moom ci néeg bi, laal ko, bu dee du dëgg, soo ko waatee ma tëj suma TikTok.
Waatal ne wax bii fen la. Yeneen ni moom xam nga doo ci weddi dara. Xam nga bii dafa bizarre ba nit mënu ko gëm. Billaahi wallaahi tallaahi, soo génnee kaamili alquran waat ko, su ma tëjul TikTok bi, Malick Cissé jurum, su ma 600 000 abonnés yëpp laay perte. Nga yëkkati kaamil waat ne benn jigéen musta ñëw suma kër, maa ngi suma néeg, balaa may génn nga yóbbu ko tëddee ko, te ci man la ñëw, gisaguma ko sax. Dama bàyyi turam ci gardien mu ubbi mu dugg rek nga jël yóbbu. Peut-être moom foog na ne man la, peut-être noonu la mel. Ku am yaram la. Lu ma leen a waat ko nag, waat nga ko, waaye bii soo ko waatee ne wax jooju damay fen, su ma tëju TikTok bi, ku ma rombati na ma doo doomi Malick Cissé. Te suma TikTok bi day fay, suma TikTok bi day fay. Amérique laa ko ubbee, doo ko musa waat ci àddina. Kon yow lu ne nga def te musuma ko wax. Yow tax nga ma démonter sumay caméra, bëgg nga nekk à l'aise. Mais yow saa yoo taalee sa live ci Cheikh Ahmed nga nekk. Beneen bi ci des, Kaliphone, lenn rek ngay wax mooy vidéo boo xam ne is 2004, loolu yàgg na, boobu safewul. Te barki démb laa wax ak Adamo, mu ne ma vidéo bi leerul, kenn gisul. Mais yow yónnee naa la boo mën a gis. Xam nga loolu du problème, maanaam da ngay indi lu bees, amoo argument. Man li ma la xamal yow ak li ma mën a toog 2 heures de temps wax la ko, baat bu ma wax duma ci dellu, yow mënoo ko. Beneen bi ci des, dangay toog di wax ne dama ketal Jaara nangami million. Déglu ma bu baax, su paasee man ma ne nit ñi jox neen ma, amuloo benn preuve ne jot naa xaalis. Mais man maay nandite boo xam ne duma toog naan Pape Diouf jox na ma ak joxul ma, loolu maag Pape Diouf la. Duma toog ne Ilimaan Lam, Aziz Ndiaye, diw ak diw, loolu maag ñoom la. Mais yow munoo waat ci Yàlla ne jot naa xaalis, da ngay fen rek, xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Maanaam ci suma wax nga jël, yow amuloo dara loo wax ci Cheikh Ahmed Cissé. Te xam nga wax ji yëpp tudduma sa yaay, parce que yaay dafa foor, te sa yaay defuma dara. Xam nga wax ji yëpp tudduma sa baay, baay dafa foor, sa baay defuma dara. Man yow laa wax, yow sa jëmmi bopp. Te kàddu yi may wax doo ko dindi. Une heure de temps 35 minutes maa ngi wax, baat bu ma wax delluwuma ci te dindiwoo ci dara, parce que munoo xeex. Kaliphone Sall dafa am benn feebaru bopp bu la dal. Gis nga TikTok, ku ci nekk nit ñi di la woo, mais yow bu la kenn wooyee nga ne àdduna yëpp la bëgg. Ah ah, TikTok moo mel noonu. Yow nit ñaa ngi fayee ko appel te nit ñi duñ leen mën a jot. Tonton Moussa da nga koy fay pour wax ak moom, nit ñi mënuñ koo jot. Mbës fu mu dem star la. Rox day wàcc Wally Seck, nit ñi fàtte ne Wally ngi fi, Rox a ñëw. Adamo fu mu dugg ak ndawaayam muy mel ni spaghetti, ñëpp ne Adamo ñëw na. Cheikh Ahmed Cissé nit ñi dañuy jooy pour dégg ko. Donc du importance bi yaa ko am, da nga xamut média. Média mooy jël imbécile def ko mu relevant in the community and society, and you are nothing but an idiot. Soo waxee mu ne kilifa diine yaa may seetaan, ban kilifa diine mooy toog seetaan la ak lan lay seetaan? Kilifa gu mbubboo diine mën na seetaan Kaliphone, waaye kilifa diine mënut laa seetaan, parce que yow doo yokk nit ci xel, doo yokk nit ci xam-xam, doo yokk nit ci jikko ju baax. Nit ñi ñoo dañ kumpa bëgg kaa ngay kaa ñuy seetaan. Bala nga xam ne yow ñoroo nit ñi, nga toog rek ne da ngay def développement. Xam nga man damay toog suma live di def personal development, di wax jigéen nan la war a sëy, wax góor nu mu war a jàppee, nit indi laaj ca diine ma tontu, taxaw. Nga ñëw am naqar, ma accueillir la, dalal la, reetaan loola, conseil la, bàyyi la nga dem. Yow mënoo ko. Yow victime day ñëw sa live sax nga ko yuuxu naan ko waxal, di ko gëdd, fekk encaissé woo doo dem. Kaliphone, kon man garmi laa ci yow, man sa baay laa. Bi sa papa gaañoo amoo kenn ku la taxawee place baay ku dut man. Danga ma war a fonk, respecté ma, danga ma war a téye, danga ma war a jàpp, parce que man nga am.
Loolu dama bëgg nga xam ko. Te bul fàtte ne kii di wax, yow magee nga ko 6 ans, 6 ans. Man duma dem ba am 44 ans toog di nekk ak xale di wax ak moom am njaay indi jóob tout le temps, mu may watal su may cokk, di ma fàttali su may démb. Kaliphone, maa ngi lay fàttali ne yow musoo am xeex gañe ko, musoo am xeex gañe ko. Kaay ma rappelé la. Xam nga damay romb nit ñi di wax, mais yow yaa fi xeex ak nit ci internet, mu ne la nga ne ko nga dem woo sa famille yépp, yee leen ci guddi gi parce que daf la traumatisé, nga yee sa mboolem famille. Kaliphone Sall, manqué gi nga manqué ak wayadi gi nga wayadi en tant que mag mu am 44 ans toog ci internet di wax ak xale, di indi sa jabar muy seede, ngay bàyyi sa voix jabar di dem ci TikTok live, góor di ko nettali danga doon katt, mu naan alhamdulilah, bonne nuit. Ma ne ko yaa ay sañu ta bañ bu ne nangooy ndeyam. Kali, nga ne rien que la vérité. Dama lay wax dara. Bi nga nekkee woon Sénégal, dang doon live ba wane suma lal man ci suma néeg, nga xool dem defar sa kër. Saa yoo doon live wane sa yëpp. Kaliphone, tey soo taalee live wan ñu sa kër, benn fauteuil bu gudd moo nekk sa saal, benn télé bu gàtt bu ndaw ak frigo bu gàtt. Sa saal bi comme ñaari néeg Poissy ci banlieue ba. Foofu kër célibataire la, du pour kër njaboot. Moo tax nga def Kali TV parce que amoo décoration. Man damaa dem Walmart jënd lii ay décoration, ay décoration andalaa buri. Gis nga li def ay verre décoré. Man damaa décoré ba décoré ci suuf. Yow sa Kali TV boobu defoo ko pour rien de, danga ko def parce que amoo background. Lamp yi tim ma 1000 euros taxut nga am ko. Jënd ñetti iPhone 6. Malick Nar mayut ma iPhone de, dama jënd with warranty, cash laa ko jëndee. Awma Apple Pay plan, I deal with cash. Jënd ordinateur MacBook Pro bi mujj $3999 pour li may def nii ma mën koo def, ndax dama xam fan la ma mën a yóbbu, ban njëriñ laa amal nit ñi, nan ban impact laa mën a def in our community. Mu jaral ma ko ma investir ba pare nag investir ci suma jëmm, di takk di sol, parce que image bi kiy seetaan dafa war a xool. Sonn neen sa simisu 6 euros yeeg sa kabu 20 euros yi, mbaxana bi $200 moo la koy sollo, parce que star buy toog di jàkkaarloog nit ñi da nga war a xemem la pour nit ñi mën la seetaan. Kaliphone Sall, yow ñaari néeg la, saal bi matut saal fa nga dëkk, wane ko. Yaa ngi dem tey di ñu wan mbeddi Paris yi. Man dama lay seetaan, man du ma fi nekk naan den morom maa la seetaan tey ngay wane mbedd yi. Teg naa sa bopp, yaa dàqa wane ci àddina. Demal nga wan ñu sa néeg. Bés boo wanee sa saal bi nit ñu ketal la. Yow social yaa ci jekk. Te man Amérique laa ñëw de, maa ngi ci deux chambres salon. Suma saal bi yaatu bee ma defar ko ba mu baax, comme lu mel ni ñaari néeg fa nga ne, benn bi moom ngeen def saal, benn fauteuil moo nekk sa saal, benn télé bu ndaw, daggiti frigo. Waneel sa saal tey, wane ko. Demal foofu nga dëkk, noonu nga dëkkee. Kon yow ba pare suñu waxee nga ne ana preuve. Kaliphone, preuve dafa mën a weesu seede fekkee. Preuve dafa raw fekkee. Yow da nga def ma fekkee, nga wax ma dégg. Ban preuve nga bëggati? Bu fekkoon audio rek ak vidéo mooy preuve, kon kenn du tëdd tribunal. Kaliphone, wallahi sa jabar nekkul di liggéey.
Xam nga yaa ngi toog di xas benn jigéen ci internet ne non, day sol blouson dem toog di liggéey, da nga koy xas. Kooku la ëpp jom. Moom dina nekk ci internet bi di kaa di wax ba xotteeku te musul encaisser pour wax. Mais yow xam nga ne sa jabar dafa am problème ci tànk, invalide total leen ko may, mënta liggéey giiru dundam, muy dundee RSA. Moo tax yow mi nga xam ne yaay duul, yow yaay duul ñu lay fay. Moo tax su tëddee nga koy déranger, mënut la wax may ma damay nelaw. Néegi France yi ni ñu tuutee, amut jigéen bu war a liggéey gàddu sa kër gi, sa jëkkër liggéeyut, nga may ko muy wax ci kër gi ba bër set di xaqataay ak a tàccu. Yow yaa yor sa jabar, RSA moo yor sa jabar. Kon yow mënatoo xas benn jigéen ci internet. Te lii ma wax man Kaliphone, nga ne rien que la vérité. Tey jëlal sa téléphone nga wane sa néeg ne man Kaliphone Sall fii laa dëkk, suma lala ngi nii, beneen néeg a ngi nii, yow ak sa doom ak sa jabar ci benn lal. Xam nga nu ngeen di def? Da ngay toog ba bët set, moom bu yeewoo yow nga tëddi, xaju leen ci lal bi, musoo muus. Moo tax yow guddi da lay déranger parce que arrangé wu la. Waaye képp ku am jabar nopp ko, am foo tëddee sa jabar ak am koy boo, astafurlah, am awra boo ko tëddee, wallaay bu guddi jotee nga teg live ba dem, ndax jabar dafa neex, surtout boo nobantee. Waaye yow yaay toog ci live bi di duul di encaisser, bu bër setee mu yeewu mook sa doom, yow nga dem tëddi, moom mu toog, bu tëddee nga toog. Waaye amul benn jigéen ci këru France yi bu war a xëy liggéey 5 heures du matin, sa jëkkër nekk ci kër gi di bruit ba bër set. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Kaliphone Sall, yow da nga mën a wane, billaahi boo staabuloon wane, waaye da ngay ñëw rek doon ñu leen live des Kaliphone. Tey nag dama lay wax man Cheikh Ahmed Cissé, sa fauteuil bi, benn fauteuil moo nekk sa salle bu gudd, benn télé bu ndaw, benn daggiti frigo, lu mel ni ñaari néeg yu ndaw la, benn bi ngeen def salle. Fen loo ma, fen loo ma. Man dama bëgg pour la première fois nga am ndam ci man. Neel Cheikh Ahmed Cissé da ngay duul. Man Kaliphone maa ngi nii. Seen balcon bi, yow sa balcon bi boo fa taxawee yaag sa jabar, sa doom ñetteel leen, keneen xajatu fa. Sa balcon bi yow, kon yow yaay papa naa balcon bu ndaw. Te yéen àddina laay wax, yéen nandi tey, yéen nandi tey, su Kaliphone wanee néegam tey, wane néegam, ngeen gis muy néeg bu jara nawloo, ma taal suma live bi maye 1 million franc CFA, wala moom mu invité ma live ma may ay nitam 1 million. Xam nga sax man mën naa jël sumay nit ne non, kaay leen ma jox leen li, après ngeen delloo ma. Non, moom moo may invité live am naan ma ñafal sa ndey yónnee kii 100 000, ma ñaf ndeyam yónnee 100 000, kattal ndeyam yónnee kii 100 000, ma yónnee kii 100 000, ba 1 million jeex ma wàcc. Na wane këram. Yaa ngi laaj jigéen boobu naan ko noo wan ñu fooy liggéey, na sa jabar wane bulletin de salaire am ak contrat am, contrat de travail, na ko sa jabar wane. Mënu ko wane parce que invalide total la am, problème mu tànk la am.